Bëgg a nekk maire de Dakar, kan moo ci liggéey? Amul benn. Waaye moom moo ci liggéey, tabax, def ay ouvrage, def ay bâtiment, def ay lii, di recruter ay nit. Kan la? Aha, waa Sen TV, yéen nag may xool ne da ngeen a ragal.
Non, ragal nañu, yow la ñuy déglu instant bi.
Alxamisaat la tudd.
Alxamisaat mooy Khalifa Sall.
Déedéet.
Alxamisaat mooy kan moom?
Alxamisaat, alxamisaat, ça veut dire kooku de Frankel de lañ koy wooyee ñun.
Mais professeur.
Kooku Bougane Gueye la.
Ah.
Aha, non, c'est-à-dire que koo xam ne pendant Macky Sall daf naan oui, dinaa def, dinaa.
Kon président Bougane am na tur bu bees.
Non, alxamisaat la tudd. Alxamisaat moom bu fekkee ne ñeme na ko, bu fekkee ne ñeme na ko. Kooku bu fekkee ne jox nga Ndakaaru koo xam ne dafay liggéey ba xam liggéey, mais loolu ku ci liggéeyoon mooy kan? Mi ngi ni mu les Moodu Moodu. Kon professeur Malick Ndiaye moom du fontukat de. Les Moodu Moodu bi fan la jóge? Mais kii moo indi Moodu Moodu. Sëñ Touba la. Ñi nga xam ne moom la sëñ Touba en 1883, yéen a ngi fàttaliku de, daf ne hey, ñi nga xam ne dañuy wut lu ñu lekk rek ak lu ñu jàng dem wuti liggéey, taxu leen nii. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di wut liggéey, defar ci ko ba pare dem ci seen borom, taxaw leen ni. Mais révolution pédagogique boobu 1883.
Mais professeur.
Kon Sénégal bu jaaxlee rek, loge franc-maçon yi. Ñoom ñoo nëbbutu.
D'accord, mais professeur.
Di yàq jikko yi.
Professeur.
Waaye jikko yi yàquwul benn yoon, ndaxte Sédhiou, Oussouye, Sunakarantaba, Touba, Linguère, fépp.
Ña fay baax ak
Kon boo gisee par exemple jeunes yi di révolté léegi, muy ay ñoom Y'en a marre ak ay ñoom Ñoo Lank ak ñoom Mourtala Seck ak ñoom ñëpp, lan la? Mais la dafa tekki ne jikko bi nga xam ne moom lañ ñu ji te religion yi ñëw dëggal ko, comme ni ko sëñ Abdou Aziz Sy di waxee, nee na li nga xam ne moom lañ ñu juree ci maam yi, loolu la ñu l'islam digal. Waaye tamit Vatican II.
D'accord.
Vatican II.
Professeur.
Maanaam l'église.
Professeur. Léegi yow fan nga bokk? Parce que amoon na ay temps aussi nga jege woon nguur gi lool, nekkoon conseiller Macky Sall.
Man.
Mais dañu gis ni daf ba nga fa génnee ba léegi dafa mel ni da nga ko mere mere boo xam ne même bu ñu la posé question sax da ngay bëgg a indi lépp ci mbirum politique.
Man Macky dama ko bëgg, tey laa ko gën a bëgg. Lu tax? Ndaxte Macky moom moo gën a ñemeloo intellectuel yi. Loolu man maa ko publier de, mi ngi nii. Macky, lettre bi mu bind, adresse de Macky Sall ci intellectuels yi, artistes, acteurs culturels du Sénégal, 4 janvier 2014. Mimi Touré ngi toog, ñoom Ismaïla Madior boobu def door a ñëw nekk conseiller technique, ñoom Amidou Dia, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Ñoom ñëpp a ngi fi. Kon moom moo ne intellectuels yi, li mu leen di laaj ak artistes yi mooy na ñeme wax dëgg, ñeme dëgg. Je vous encourage à continuer d'instruire sans relâche le procès de notre propre société. Lu fi bon de leen ko wax, afin d'exorciser nos démons, mi ngi ne nos maladies, nos lâchetés, nos turpitudes avérées et nos mimétismes coupables. Nos courages d'aujourd'hui feront nos forces de demain. Kon man Macky dama ko fan.
D'accord.
Ndax dafa liggéey, dafa jëfe li mu doon liggéey. Yaa ngi fàttaliku bi mu jëlee kii bi, lal bi, lii de camp bi, teg ko fii ne day dem fanaani
Mais lu tax kon nga génn foofu? Kon si nekkoon nga fi conseil président Macky Sall, lu tax nga jógee foofu?
Man ministre laa nekkoon. Livre bi Où va la République.
Ministre conseiller. Voilà.
Ah, ministre conseiller à la présidence moo ko bind.
Tout à fait, moo tax moo tax nga génn tamit jékki.
Parce que Déedéet, man damaa daw.
Donc justement.
Damaa daw.
Waaw.
Tiir ndaxte kii lim ñu jàngal lan la? Moom xale boo xam ne 10 at la amoon de. Man dem naa Poroxaan, ma def enquête. Boo demee ca Poroxaan danañ la woon fi xale bi 10 ans, 10 at la am, nekk ci benn ngi gis di jàng rek moom rek, wala ci benn dimb. Après ma ne leen: mais yéen, xale bi 10 ans ngeen ne daf na nekk fii di jàng di tari? Ñu ne ma waaw, di gëstu di fikr. Ma ne leen bon nag, wax leen ma Poroxaan lu mu tekki. Dégg naa Poroxaan waxinu séeréer la.
Professeur, ba tey waxoo ñu lu tax nga daw.
Déet, loolu laa lay wax, loolu laa lay wax.
Vraiment nga.
Biñ ko nee léegi
nga ñu ko yombalal parce que boo yëkkatee ñun duñu kii quoi. Il faut affaire bi wàcc.
Biñ ko nee léegi Xale boobu xam ne dafa am fu mu jaar.
Voilà.
Di liggéey, di jàng 10 at.
Bi mu demee ba jàng ba pare, xam na li xew ci kër Maba Jaxu, buur bi. Bi papaam ñëwee ba ànd ak Lat Joor, fekkee na li xew ci damel bi ak Lat Joor. Biñ ko nee he sa boroom yóbbu na sa papa, kaay nga remplacer ko, lu mu leen wax? Dañ ni ko arkun lil abwaab salatin yi, ñëw la, ñëwal nga remplacer sa papa. Boo ko remplacer, danañ la jox xaalis boo bëgg ak lii. Mu ne leen lan? Hasbi rabbi faktufi bi. Mu ne leen man Yàlla laa gëm, parce que yéen mënu leen régler li ngeen war a régler. Damel beeg yooyu daal di jël bagaasam dem. Ñun loolu moo ñu tax bi ñu demee ba gis ne Macky li mu wax rafet na trop. Man bañu fan ko ñun, waaye bi mu demee ba jëfee, ay ñoom Farba Ngom di traîner foofu di saaga nit ñi, ay ñoom ñoo xam ne ay mbokkam, ay goroom, ay lii ay laa. Booba la professeur
lem ay bagage.
Bind li mu war a bind, ndaxte ñun Macky falul boppam de. Macky ay ñoom Mor Ngom, ñoom Seydou Gueye, ñoom Thérèse Faye Diouf ak ñooñu ñëpp ñoo doon mobiliser dem di defari, di dugg fu nekk, di jël risques yi ak ñoom Mahmoud. Kon bi ñu demee ba nga gis ne mi ngi jàdd, li mu waxoon defatu ko, professeur ni ko où va la République? Kon man Macky bañu ma ko tey, bañu ma ko ëllëg.
Kon est-ce que du yéen a wàcc seen ànd? Parce que dañuy wax ni société civile mooy mu nekk sentinelle démocratie, bu xeexee ba am li muy am ba pare mu delluwaat su dee université la nekkoon, parce que finalement dañuy gis ni ñi nekk rebelle ñëpp jóge nañ ci côté président Macky Sall.
Loolu du société civile. Xam nga société civile dafa am ñaar. Ñun bi ñu demee ba liggéey ba xam li ñu Sëñ Touba jàngal, boobu la ñu wax ne dafa am société civile organique. Société civile organique ci réew mi lay fàqe, ci mbaaxu maam yi lay jóge. Waaye organisation de la société civile fu mu jóge? Ci franc-maçonnerie bi la jóge. Maanaam franc-maçonnerie bi ñoom ñoo def seen constitution boo xam ne dañuy def parti pouvoir, def parti opposition, ba pare ci digg bi ñu installé ci ay organisation de la société civile. Kon organisation de la société civile yi ñuy wax, camarade Alioune Tine yooyu, respecté naa leen de. Waaye tey bu ngeen dénoncé wul franc-maçonnerie bi ni mu yàqee dëkk bi, ni ko Sëñ Touba clarifié, da ngeen mel ne yéen ak parti politique yi benn ngeen. Kon li yàq Sénégal tey yi mooy parti politique yi, doctrine.